La parole, honorable député Daba Wagnane se prépare.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Sëñ Muntaxa, Yàlla fi yàgg loolu te wër. Sëñ Moustapha Mouhamed borom nii boo ji, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi yëpp. Monsieur le Premier ministre, monsieur et madame les ministres, donc chers membres du gouvernement, chers collègues, honorables invités, nous vous saluons. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, leen sant, leen gërëm ci teewaay bi. Monsieur le Premier ministre, gàcce ngaalaama, félicitations. Lu njiin njaaga, yow yaay njaag. Tey bu ñu egsee fii ci projet bii, yow yaa ko yenu te ba mu dëgëree, dawoo dem Maroc, dawoo dem Paris, dawoo dem fenn, da ngaa toog. Monsieur le Premier ministre, xam nga nit moom bu dëngee ba mel ni garabu yoo wala mu raw garabu yoo, da nga koy jox ñaari sonkomol, ñetti jóg joomaay silin, bàyyi ko mu dem yoonam. Monsieur le Premier ministre, fii amul compensation financière. Compensation financière dafa jeex, ndax compensation financière moom moo doon tas Yewwi Askan Wi, mais fii compensation financière du fi daw. Donc loolu ñun fekk nañ fi, nañ continuer ci leneen. Monsieur le Premier ministre, xam nga ñun zone centre mooy pôle territoire agro-industriel. Da ngeen ko développé, développé ci mbay, développé ci sàmm ak leneen. Monsieur le Premier ministre, bu ñu bëggee développé mbay Saalum, il faut Saalum am ndox. Saalum dafa mar, ñàkk ndox, parce que tey jii nii ñuy wax ak yow, boo demee Médina Sabakh, Flexeau mu ngi toroxal askan bi. Kon monsieur le Premier ministre, man jàpp naa ne ndox mi war nga ci wax bu baax a baax a baax loo ciy indil Saalum. Beneen bi mooy, monsieur le Premier ministre, bu fekkee da ngaa bëgg a développer lii di élevage biir Saalum ci biir agropole industriel bi, il faut sàccum jur gi nga wax ñu ci carrément lan nga ci war a indi, ndaxte sàccum jur gi sonal nañu trop Saalum. Monsieur le Premier ministre, agropole industriel boobu noonu nga xam ne moom moo nekk Saalum, jàpp nañ ne tey lépp loo xam ne war nañ ko faa mun a def, il faut lii nga xam ne mooy courant nga jàppale ñu ci bu baax a baax, te courant ñu ngi ciy bëgg a dee, ndax kii di ERA mu ngi bëgg a rey askan wi fii ci Saalum. Waaye beneen bi mooy, monsieur le Premier ministre, par rapport au désenclavement, ndaxte tey jii ni ku wax Saalum xam ne wax dëgg Yàlla dëkk yu bëri pour ñu lënkalante problème la toog. Bu ñu defaree lii nga xam ne moom mooy gàncax gi, defar ko ba mu baax, pour ñu yóbbu ko problème day am. Te jàpp naa ne kon loolu lu ñu war a mën a jóg la ba nga xam ne dinañ ci indi ay coppite. Beneen bi mooy, monsieur le Premier ministre, dafa am lu ngeen wax mooy ci pôle territoire yi. Tey su ngeen bëggee defar pôle territoire yi, il faut la formation professionnelle nekk à côté des pôles territoires, mën di former, mën di yóbbu ci pôle yi. Te loolu nag ISEP yi ñoo koy def. Te ISEP yooyu, il faut ñu jël leen yóbbu leen ministère de la Formation professionnelle et technique, génnee ko ci université yi. Ndax nag ngay rogganti muy te ngay booti gamb, loolu mënut a nekk, parce que enseignement supérieur li mu am doy na ko sëkk. Kon nañ jël ISEP yi yóbbu ko fii nga xam ne moom mooy formation professionnelle. Beneen bi moom mooy JEM, mooy direction de l'équipement et du matériel, ministère de la Santé. Mais amuñu benn ressource ren ci budget bi. Il faut ñu jox leen ressource, parce que bu ñu bëggee matériel médical bu baax, loolu mooy faj askan bi, il faut jéem am ay ressources. Beneen bi mooy, monsieur le Premier ministre, dañoo nekk ci nawet bu métti ren, ndax gerte gi amul. Te comme gerte gi amul, fi ñu jëm mooy vivre de soudure yu métti lañ nar a am. Moo tax le ministre des Finances dégage na benn enveloppe 18,1 milliards pour vivre de soudure yooyu, mais nañ ko yokk ba 30 milliards. Su boobaa ñu mën a dimbale béykat bi ñaari yoon. Dañ koy dimbale bu ñu koy jox jiw, joxaale ko lu mu dee dee juróom benn saaku bu juróom-ñaari saaku ceeb. Waaye bu demee ba mois d'août aussi, ñu dolliwaat ko yeneen juróom benn bu juróom-ñaari saaku ceeb, parce que loolu mooy dimbale waa Saalum. Man nag xam naa la, bëgguma nga defal pôle centre ba mu baax, ceeb bi bëri, jën bi bëri, waa si commencé di tëb ak gis yi rek nga ne man Saalum laa dëkk. Dëkkoo Saalum de, da ngay def Ziguinchor. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, honorable député Samba Dang. Honorable député Daba Wagnane, vous avez la parole. Honorable député Ismaïla Diallo se prépare.
Merci beaucoup, monsieur le président. Monsieur le Premier ministre, ñu ngi lay nuyu ak membre gouvernement bi yépp. Ñu ngi lay féliciter ci discours bu am solo bi ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne si ne yéen a ngi koy liggéey depuis que ngeen toog ci bopp réew bi ak bopp réew mi ak jub jubal jubbanti bi nga xamante ne si ne ci ngeen tënku. Monsieur le ministre, ci référentiel horizon 2050 bi, pôle Diourbel Louga bi, dañ ci wax ne que ce sera un pôle urbain et industriel majeur. Mu nekk lu am solo.
Ndax ku ne xam ne ñaari région yi dañoo manqué ay industrie. Wante nag ci biir loolu ñu ngi sàkku à ce que mu am adéquation entre industrie yi ngeen fa war a implanter ak ressources locales yi nga xamante ne si ne ñoo am ci gox yooyu. Ndax muy région de Louga que région de Diourbel, activités yi nga xamante ne si ne moom lañ fi gën a yaakaar pour ñoŋal économie bi moo nekk élevage ak agriculture. Te nag dafa xaw a sooxe, ndax si volet élevage, li nga xamante ne si ne mooy sàccum jur gi, lu jaaxal éleveurs yi la. Waaye tamit ci volet agriculture, baykat yi ñi ngi leen di féliciter d'abord ci ndax cette année ci ku ne gis na ne que engrais bi ak semence bi ñëw na à temps et en quantité suffisante. Waaye tamit baykat yi ñi ngi sàkku à ce que matériel agricole yi ñu gën ko renforcer. Bu ko defee dinañ fa gën a ñoŋal li nga xamante ne si ne mooy secteur yi ma wax, am assez de matière première, nga xam ne bis bu ñu fa implanté industrie yi du am benn jafe-jafe. Waaye tamit ku wax élevage, sa xel dina dem si Daara Jolof, ba tey mu bokk ci région de Louga, nga xamante ne si ne lañ fay produire ci meew, askan bi mënuñu ko naan. Kon foofu ñu ngi fay solliciter des industries de transformation de produits laitiers, waaye tamit des industries de transformation de produits agricoles. Bu ko defee dinañ mën a assurer suñu souveraineté alimentaire, ndax souveraineté alimentaire du lenn lu dul bay di dunde, di napp di dunde, waaye tamit di sàmm di dunde. Monsieur le ministre, par rapport à l'industrie extractive, ku ne xam ne que société bi nga xamante ne si ne moom mooy GCO Grande Côte Opération, actuellement mi ngi implanté wu à Lompoul. Te nag exploitation bi, wax dëgg Yàlla, mi ngi produire ay effets néfastes ci côté population yi, dem na ba détruire écosystème bi. Su ma jëlee commune yi nga xamante ne si ne ñoo bokk ci département Kébémer, ma mën ki citer Jokkul, Ceeb ak Kàbb Gay, ñu ngi dem ba seen teere ñu ngi koy nangu, waaye tamit mi ngi yàq foofu lu bëree bëri ci mbay mi. Kon foofu maa ngi lay laaj yan mesure ngeen fas yéenee jël pour jafe-jafe yi nga xamante ne si ne moo am ci diggante GCO ak population bi mën a saafarawu ba askan bi gis seen bopp ci exploitation bi. Waaye tamit revenu yi nga xamante ne si ne moom mooy jóge ci exploitation bi, bëgg nañ ngeen jël ci benn partie boo xam ne da ngeen koy jagle collectivité territoriales yi ak locales yi. Bu ko defee dinañ ci mën a construire ay infrastructures, ay hôpitaux ak ay écoles, ndax pôle bi tamit da ngeen ko wax ne ce sera un pôle urbain. Te ku wax urbanisme, sa xel dina dem ci ay infrastructures. Te kat wax dëgg Yàlla, région de Louga, muy département Kébémer, di département Louga, di département Linguère, dafa manqué ay infrastructures.